Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk yi, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak waa këram ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si ci téere bi di risalati al imam Abi Muhammad Abdullah ibn Abi Zayd al Qayrawani rahimahullahu taala, gën a siiwe ci Risala. Gannaaw ba nga xamee ne jeexal nañ laytaay wi mu jiital ci wàllu pas-pas, ba tàmbale woon bunt bi jiitu ci téere bi ci wàllu fiq, bunt bi mu duppee woon baabu ma yajibu minhu alwudu wal ghusl, bunt bi nga xam ne ci li muy wax mbir yi nga xam ne mooy waral njàpp ak mbir yi nga xam ne mooy waral sangu farata ci jullit bi. Bi ñu jeexalee yi nga xam ne mooy waral njàpp jotaay bi weesu, ñu tàmbale woon li nga xam ne mooy waral sangu farata, ba masala mi ñu mujjoon a wax ci ba mu waxee aw bi gaybati alxashafati fi lfarj wa in lam yunzil. Loola leeraloon nañ ko, waxoon ne bokk na ci liy waral sangu farata ci jullit bi li ñuy tuddee baane bu amee ci diggante góor ak jigéen, te muy rapport sexuel, mu tuddee ko fi gaybati alxashafa, ci yenn nusaxi bi maghibi alxashafa, ci yeneen nusxa li gaybati alxashafa, yëpp benn maanaa la. Te waxoon nañ lan lañ ci jublu, te mooy moom góor awraam saa su duggee ci bu jigéen, loola dafay waral sangu, moo xam mani yu génn na fa wala génn fa, ndax waxoon nañ leen ci tàmbalik lislaam ay xadis yu bari ñëw na ci ne sangu daanul war lu dul ci maniyu, innama almaau min almaa. Xadis boobu waxoon nañ leen ko ak yeneen xadis yoo xam ne dañ koo nasaxal, nga xam ne li mujj ci lislaam ak xadis yu wér yu bare bare bari ñëw ci as-saxiixayn ak lu dul as-saxiixayn, li nga xam ne moo wér mooy ne jote bu amee ci diggante góor ak jigéen sangu war na fa. Comme dafa wax loola nag muy maghibul xashafa, mu daldi ci dëxëñaale masala yu bari yoo xam ne la koy waral mooy loola, te mooy wax ji mu wax ne wa maghibul xashafati yujibu alxusla wa yujibu alxadda wa yujibu alsadaq wa yuxassinu alzawjayn wa yuxillu almutallaqata thalathan lilladi tallaqaha wa yufsidu alxajja wa yufsidu alsawm. Masail yi yëpp li ñu waxoon da koy waral, te mooy jote diggante góor ak jigéen, maanaam maghib al xashafa, saa su awra bu góor duggee ci jigéen, lii dafay waral lii lépp. Ba sa jiitu mooy sangu farata, te waxoon nañ ko. Mu dolli ci wa yujibul xadd, dafay waral xadd. Xadd mooy li sharia natt ci ki njaaloo, li sharia natt ci ki njaaloo ñu war koo teg ci kawam, loolu la ñu tuddee xadd. Xuduud yi bari na, dafa bokk ci xuduud yooya xaddu zina wa xaddu zani. Bu fekkee ne bikr la, maanaam ku mësta dugg ci ab sëy, kooka li atteem mooy ñu caw ko 100 yar, dal di koy génne dëkk bi atum lëm, loola mooy xaddam. Bu fekkee ku mësa dugg ci ab sëy la, sëy bu wér ci lislaam, Lay xaddam mooy ñu rajmu ko, maanaam ñu jam ko ay xeer ba mu faatu. Ñoom ñaar ñu jam leen ay xeer ba ñu faatu, comme ni ko xadiisu Ubaada indee mu leer nañ, xudu anni, xudu anni. Ci gàttal, kañ la xadd boobu di war? Mooy bu fekkee njaaloo ba am na, maanaam rapport sexuel bu wér, comme la yonente bi sallam waxoon Maïs bi mu ñëwee ne ko tegal àtteb Yàlla bi sama kaw, ndax damaa def naka su dul noona, muy njaaloo. Yonente bi sallam da koo laaj ay laaj pour rek wóoral ndax dëgg-dëgg am na. Laallaka qabbalt, laallaka kada, laallaka kada. Mën na nekk ne da nga koo fóon rek, mu ne ko déedéet. Mën na nekk da nga koo laal rek nii, mu ne ko déedéet. Loolu lépp li muy tekki mooy ne faw mbir mi am mu leer nañ. Ba tax na sax, comme ni ko boroom xam-xam yi di waxee ci alqadf, muy xadd alqadf, ki nga xam ne dañoo àtte ci moom bu tuumalee ab jullit njaaloo, ñu caw ko 80 coups, loolu mooy xaddul qadf. Kañ lay am? Mooy bu fekkee dafa ñëw ne diw dafa njaalo te amul ñeenti seede. Borom xam wax ne ñeenti seede yooya dañoo war a ñëw seede ko, wax lu leer naññ ne gis nañ ko, gis nañ action bi muy am ba niral ko, comme ni ko borom xam di waxee ci téere fiq yi, comme mukxala ni muy duggee ci almibrad ci wolof mën nga ko wax sax comme ni kuur di duggee ci gën. Maanaam faw ñu gis ko mu leer naññ, bu góor bi di bu dugg ci bu jigéen bi, ñu gis ko mu leer nañ, ñeenti seede yépp wax ko te dëppoo du am seen biir. Bu fekkee ñett ya rek la am, ñoom ñëpp dañ leen di dóor. Kon loolu lépp maanaam lii waral xadd bi mooy mbir ma am ay maghibul xashafa, faw mu am ci la xadd bi di amee. Tànk loola amul, xadd bi du am. Maanaam li Yàlla atte ci moom ne nañ ko ko def ki njaaloo du am feek maghibul xashafa amul. Wa yujibu sadaq kadalika, maghibul xashafa dafay waral lii di can. Lan mooy dafa waral can? Mooy bu fekkee ne dañoo takk ab sëy ci diggante góor ak jigéen, moom ku góor ki bu joteeg ndaw sa, can ba tegu na ci ndoddam, maanaam gàllu na ci kawam, war na. Ndax bu fekkee tas dafa amoon seen diggante wala ñu fecc sëy ba te loola amagul, mooy can ba waru ko, comme ni mu leere ci waxi borom bi tabaraka wa taala: wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna farida fa nisfu ma faradtum. Borom bi tabaraka wa taala ne bu fekkee da ngeen a fase jigéen ñi lu jiitu ngeen di joteeg ñoom, bu booba xaaju can ba nga leen di jox. Kon loolu les si déggee mooy bu fekkee ne jote am na fa, can ba moom bu mat sëkk dafay war si ku góor ki. Can ba dafay war si ku góor ko mu mat sëkk, mu war koo jox ndaw si. Kadalika xadis ñëw na si, donte ne xadis bi am na kalaam, maanaam uilla bil irsaal, wax ji ñu wax ne fa in massaha falaha almahru bima staxalla minha, xadis Abi Daawud ak at-Tirmidi ak Ibn Maaja ak ñeneen ñi dul ñoom. Ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne fa in massaha, moom waa ji saa su joteeg ndaw si, falaha almahru, moom ndaw si dafay daldi warloo lii di can ci kaw waa ji, can ba war na, bi mastaxalla minha, ci lool yi nga xam ne daganal na ko ci moom, maanaam jote gi mu joteeg moom mooy waral can gi. Kon loolu la jublu si wa yujibu sadaq, ay maghibul xashafa yujibu alsadaq. Wa yuxassin kadalik, dafay def nit ki muxsan. Waxoon nañ la léegi ci attem njaaloo, dañ ciy tàqale diggante ki mësa sëy ak ki mësta sëy. Ñu wax la ne ki nga xam ne bikr la, mooy jànq la, mësta sëy, góor ak jigéen, lan mooy àtteem? 100 yar. Waaye ki mësta sëy, lan mooy àtteem? Mooy arrajmu. Kañ la ñuy xam ne mës naa sëy? Bu fekkee takk nañ sëy bu wér ci lislaam, mu jote ak ndaw sax, maghibal xashafa bu amee, yu xassin, dafay nekk muxsan. Léegi nekk na muxsan, même bu fekkee sëy booba tas na, benn yoon lay am si dund. Nit ki mës naa nekk muxsan, muxsan la ba ba muy dee. Même bu fekkee ba muy njaaloo nekkul ci ab sëy, waaye mës naa sëy sëy bu wér ba jotee ak ndaw sa, kooku muxsan la. Kon loolu la jublu si wa yuxassin, ay yuxassin al farj, yuxassin alzawjayn. Wa yuxillu almutallaqata thalathan lilladi tallaqaha. Ba léegi rapport sexuel fu mu am dafay daganal ndaw si nga xam ne dañ koo fase ñetti yoon, mu dem sëy beneen sëy. Xam nga bu nit ki bu xësee ba fase ñetti yoon, ndaw soosu da koy araam, amatul droit takk ko lu dul baada zawj, li ñu tuddee baada zawj, maanaam mu dem sëywaat feneen ba tas foofu. Sëy boobu muy sëywaat feneen, faw mu am foofu rapport. Bu fa amul ba léegi daganagu ko. Loolu tax mu ne fii kañ lay dagan? Yuxillu almutallaqata thalathan lilladi tallaqaha, ci ki ko njëkk a fase, maanaam ka ko fase woon ñetti yoon. Bu fekkee ndaw sa dem na ci beneen sëy ba génnaat ci sëy boobu, fekk jot naa jote ak kooka, léegi dagan na kële. Bu loola amul, maanaam mooy daganu ko. Loola xadis ñëw na ci xadis Aïcha radiyallahu taala anha, ndaw sa ba ko waaja fase, soxna sa Rifaa, ku ñu naan Rifaa, soxnaam Rifaa da koo fase ñetti yoon, mu dem sëy beneen sëy. Waaye bi mu demee si sëy boobu it gisu sa lu ko neex, mu ñëwaat ci Yenente bi sallam ne ko damaa bëgg a dellu ci Rifaa. Yenente bi sallam ne ko aturidina an tarji'i ila Rifaa? La, xatta taduuqi usaylatahu wa yaduuqa usaylataki. Xadis baa ngi ci Buxaari ak Muslim, xadis bu wér. Mu ne ndaw si dangaa bëgg a dellu ci Rifaa? Mukk, déedéet. Feek sëy bii nga dugg nii, nga sëy ak moom, maanaam nga joteeg moom, rapport sexuel am seen diggante, bu la fasee ba nga iddawu ba idda ba jeex, bu boobaa Rifaa dagan na la. Tànk loolu amul, Rifaa du la dagan. Kon loolu la jublu ci wa yuxillu almutallaqata thalathan lilladi tallaqaha. Wa yufsidu alxajj. Tamit rapport sexuel fu mu am dafay yàq aju boroom. Nit ki bu fekkee dafa armal ci aj, nekk ci aj, bu joteeg soxnaam ci biir armal gi, dafay yàq aj bi. Kon bu fekkee maghibal xashafa amu fa, mubashara rek moo fa am, aj gi du yàqu. Ndax maxduraat al ihram dafa bari, bokk na ci maxduraat yi muy jaxasoo ak soxnaam. Mais bu fekkee ci jaxasoo rek lay am, aj ga yàquwul. Waaye maghibal xashafa fu mu am, maanaam rapport sexuel am na fa, aj ga dafay daal di yàqu. Dafay continuer ci aj googu, dafay continuer ci aj ga ba aj ga jeex, waaye du am aj déwén, dafay ajaat. Loolu moom yufsidul xaj. Wa yufsidu sawm kadalik, dafa yàq koor. Maghib al xashafa fu mu am dafa yàq koor. Boobaa it kafaara da koy war. Kon la nga siy déggee mooy bu fekkee dafa jonjoo ak soxnaam ci weeru koor, bëccëgu weeru koor, te rapport sexuel amu fa, koor ga yàquwul. Waaye bu yeggee ci maghibul xashafa, koor ga yàqu na, kafaara war na ko. Kon yi ay masail la yoo xam ne da koo boole fii, da koo dëxëñ ci ba mu tuddee ne maghibul xashafa dafay waral sangu, mu indiwaat yeneen masala yoo xam ne yëpp dafay loolu da koy waral. Ci la tuxoo nag ci Yeneen mbir yi nga xam ne ba léegi dafay waral lii di sangu farata ci rawatina ci jigéen, ci bunt bi ñuy tuddee baabu alxaydi wal istixaadati wan nifaas. Muy wax ji mu wax: wa ida ra'at almar'atu alqassata albaydaa tataharat, wa kadalika in ra'at aljufuufa tataharat makanaha, ra'athu ba'da yawmin aw yawmayni aw saacatin, thumma in caawadaha damun aw ra'at sufratan aw kudra tarakat alsalaa, thumma ida inqata'a anha igtasalat, ila axiri ma qaal rahimahu llahu taala. Kon nga gis ne dugg na ci meneen masala bi, masala moo xam ne lu xaw a compliqué la, ndax wax yi daf ci bari. Boroom xam ne nee nañ la ko waral dafa nekk mbir moo xam ne dafa aju ci jigéen ñi. Ñaareel bi, li ci ñëw ci ay texte bariwul, ba tax na lu ci ëpp ci waxi boroom xam-xam yi dañ koy tënk ci li ñu tuddee urf ak aada, maanaam la jigéen ñi baaxoo xamee ko noonu. Te comme dafa nekk loo xam ne jigéen ñi ñoom ñoo ko baaxoo, ñoom ñoo koy xam, lu ci bari góor ñi duñ ko xam. Moo tax nga ci fekk wuute yu bare bari yenn saa ci téere fiq yi. Moo tax yenn aimma yi ku leen ci laajoon sax dañ naan la dama laaj jigéen ñi. Moom sax na jóge ci imam Malik, doonte ne wax na ci wax ju bari, waaye yenn saa yi daan nañ ko laaj, mu ne dama laaj jigéen ñi ndax ñoom ñoo ko xam. Kadalika boo seetloo jigéen ñi daan nañ ñëw di ko laaj ne Aïcha radiyallahu taala anha. Waaye dinañ fi tënk loo xam ne ay règle la yu boroom xam-xam yi wax mu leer nañ, nit ki mën koo jàpp. Bu ko defee gannaaw lool buñ jaaree ci li Ibn Abi Zayd wax ci firi ko dina leer. Kon li jiitu si lool mooy ñu jéem a définir lii di alxayd, lan lañ jublu ci mbaax, ak lii di annifaas lan lañ ci jublu, ak lii di al istixaada. Benn bu ci nekk bokkul ak sa moroom, te boroom xam-xam yi dëppoo nañ ne ñetti façon yi ñoo am ci deret yi nga xam ne ñooy génn ci payu jigéen. Ñetti façon yi ñoo am: li ñu tuddee alxayd, muy ay règle di mbaaxam, ak li ñu tuddee nifaas, muy deretu njureel, njureel waral ko, ndaw si am doom, deret ja muy àndal ba keroog deret jooju di dagg, lool nifaas la. Mu am beneen muy ñetteel ba, du xayd te du nifaas, du mbaax te njureel waralu ko, waaye deret ju yàqu la rek juy génn. Nañ benn bu ne nañ xam mooy lan. Ci wàllu xayd, borom xam dañ koy définir di wax ne huwa damu alxaarij min alfarj ala wajhi alsixati wal aada la bi sababi alwilaada. Lii moo koy ràññale ak yeneen yi. Ñu ne deret la joo xam ne ci payu jigéen lay génnee te feebar waralu ko, waaye aada la, aada la, saa su jotee mu génn. Laa bi sababil wilaada, njureel it waralu ko, njureel waralu ko, amul doom, waaye aadaam la, saa su waxtu woowu jotee ci weer wi mu gis deret jooju, loolu mooy xew. Mu war a nekk nag loo xam ne moom ndaw si dafay xam kañ la ak naka la, dinañ ci ñëw insha allahu taala. Ci ak tënk kon ci ngay déggee ne an nifaasit dañ koo définir wax ci ne mooy huwa damu alxaarij min alfarj sababuhu alwilaada ala wajhi alsixati wal aada. Bu dee nifaas te muy deretu njureel, deret la joo xam ne dafay génn ci jigéen, la ko waral mooy njureel, dafa am doom, doom ja deret ja muy àndal te feebar waralu ko, dara waralu ko, maanaam li mu wasin moo tax deret jooju di génn, te aadaam la, maanaam jigéen it loolu aadaam, aada la, jigéen bu wasinee plupart maanaam deret jooju dafay génn, donte ne da ngay fekk ci téere fiqh yenn saay boroom xam-xam yi wax ne ndax jigéen mën na wasin te du ànd ak deret. Kon loolu mooy nifaas. Kon ci ngay déggee al istixaada mooy lan, muy ñetteel bi, Mooy addamu zaid ala qadri muddati alxayd wa nifaas. Kon mooy deret joo xam ne du mbaax te njureel it waralu ko, waaye deret la joo xam ne dafay dolleeku ci fan yam waroon a gis aadaam, ëpp na ko di wéy, wala fan yamu doon gis deret ji nga xam ne njureel moo ko waral ëpp na ko, weesu na ko di génn rek, amul àpp. Dañuy xam ne lii istixaada la kon, ndax benn bu si nekk dafa am àtteem. Loo tax boroom xam-xam yi di ko définir ak nga war a ràññee benn bu si nekk, ndax ay àtte la si aju. Moo tax naka ngay xamee ne weesu na lii wala weesu ko? Mooy ne boroom xam-xam yi dañoo natt ne mbaax dafa am fan yu mu war a yem. Moo tax indal jumhur, maanaam ci mbooloom boroom xam-xam yi, moo xam ci ngir gi ñuy wax la muy ngir imam Malik wala al imam Ahmad wala al-Shafii, dañoo wax ne jigéen mbaaxam warta weesu 15 fan. Jigéen mbaaxam warta weesu 15 fan. Loolu li nga ciy déggee mooy bu weesoo 15 fan rek nekkatul mbaax, dugg na ci beneen deret bi muy al istixaada, nga xam ne beneen atte la, dinañ ci ñëw. Kadalika lii di annifaas, deretu njureel, ñaata fan la war a yem? Wax nañ la mbaax ay règle moom warta wees 15 jours, waaye bu fekkee deretu njureel la nag, ci ñaata fan la war a yam? Am na ñu ne 40 jours waru koo weesu, riwaaya la. Beneen riwaaya an il imaami Malik ne 60 jours la ci ngiru Malik, ne deretu njureel mën naa dem ba 60 jours, 2 weer ndaw si di ko gis. Loolu it la al imaamu Shafii wax, al imaamu Shafii. Waadax? Kon loolu loo siy déggee mooy ne kon bu weesoo àpp boobu nekkatul deretu njureel, ba tax na la ñuy waral ci deretu mbaax ak njureel doota sawar, dootu sawar. Ndax dafa am ay mbir yoo xam ne ndaw si bu xësee ba gis mbaax, loola dañ ko koo tere ci ay jaamu Yàlla, dootu ko def. Kadalika bu amee doom ba gis deret jooja, tànk loola jeexul dafay xaraam ci moom. Bokk na ci atte yooyu julli, dootul julli, dafa xaraam ci moom muy julli. Bu jullee julli ga du wér te daf say am bàkkaar sax. Maanaam ndaw si nga xam ne dafa gis mbaax wala ki am doom di gis deret jooja du julli, loolu benn la. Ñaareel bi, koor, du woor. Ku fekkoon ci weeru koor dafay dog ba loola jeex, weeru koor ga jeexee mu xool ñaata fan la dogoon mu fay ko, waaye julli moom du ko fay. Comme nu ñëwee ci xadis Aïcha radiyallahu taala anha ummul muminin, mu ne kunna nu'maru bi qadaai as-sawm wala nu'maru bi qadaai as-salaa. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañu daan digal ñuy fay lii di koor, te daanuñu digal ñuy fay lii di julli. Loolu la ko waral mooy julli dafa gaaw di bari. Ndaw si bu toogee 3 fan wala 4 fan julliwul, wala 5 fan wala 7 fan julliwul, bis bu ne mu waroon a julli juróomi yoon, dafay bari. Ci yombal gi sharia yombal ne ko doo fay julli. Waaye koor moom comme benn 2 fan, ñett wala 5 fan lay toog, juróom benn, te at ba at la, mën na koo fay. Kadalika massul mushaf, bu tollee ci état boobu warta laal kaamil bi, warta laal kaamil bi, moo xam mbaax la wala ki am doom la di gis deretu nifaas. Kadalika dafay xaraam ci boroom këram muy joteeg moom, di am ak moom rapport sexuel, dafay xaraam. Loolu xaraam lu loo xam ne Alxuraan ko xaraamal. Foofu tamit lañ ci jublu mooy sëy bi ci jëmmi boppam, ndax xadis ñëw na ci ne al istimtaa muy Mu jonjoog soxnaam wala muy bànneexu si soxnaam ci loo xam ne du diggante jumbaxam ak ay woomam la, loolu dara new si. Waaye diggante jumbax ba ak woom ya dafa xaraam si moom. Beneen ba, tere nañ ko muy yàgg ci jàkka ji. Yàgg ci jàkka ji dafa xaraam ci jigéen bu tollee ci état boobu muy yàgg ci jàkka ji. Lan moo tax borom di wax yàgg ci jàkka ji, wax ñu dugg jàkk, al mukthu fi l masjid? Ndax suñu yaa Aïcha radiyallahu taala anha daan na toll ci état yooyu, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yónni ko ci jàkka ji, mu dugg génnaat. Kon loola dugg la génnaat, waaye toog gi muy toog ci jàkka ji lañu tere ak di fa yàgg. Jaar jàll ak dugg génnaat nga ciy déggee ne mën na koo def, waaye du fa toog ak di fa yàgg. Kadalika bokk na ci liñ ko tere tawaaf, wër kaaba gi. Wër kaaba gi démb romboon nañ ko ci qissatu suñu Aïcha radiyallahu taala anha, bi ñu armalee aj lu jiitu ñuy dugg Màkka, loola dal ko ba muy jooy, ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ne ko lii lu Yàlla bind la ci doomi aadama yu jigéen ñi, lii du dara. Lépp loo xam ne ki armal war a aj da koy def rek, da nga koy def, ba mu des gayra annaki la tatuufi bil bayt, ba mu des tawaaf, doo wër kaaba gi. Kon wër kaaba gi dañ koo tere jigéen bu tollee ci état boobu. Kadalika njàngum alquran ci li gën a wér, donte ne wuute am na si. Am na borom yu ne mën naa jàng alquran mais da dul laal kaamil bi. Sànq waxoon nañ laal, téye kaamil bi. Fii dañ ne jàng alquran, wuute am na si, waaye li gën a wér si waxi borom xam mooy ne kadalika dañ koo tere muy jàng alquran lu dul ci cas yoo xam ne yu ñu excepté la, yu xaw a xat tuuti, muy ay muslaay. Par exemple mu war a jàng ay muslaayam ci alquran, wala lu mu bañ a fàtte ci alquran, loo xam da koo mokkal war koo nafar, bu ko nafarul da koy fàtte, ñu ne mën na koo tari. Kon tari lañu wax, jàng alquran wala tiim kaamil bi te du ko laal di jàng, même loola dañ koo tere. Ndax am na borom yoo xam ne dañ ne mën naa jàng alquran waaye du laal kaamil bi. Bu yoree loo xam ne par exemple mooy dox digganteem ak kaamil bi, di ubbi page yeeg yooyu, comme lu mel ni crayon wala lool, ñu ne mën na koo jàng. Loolu wax la ci yenn borom xam-xam yi. Kadalika al i'tikaaf tere nañ ko ko. I'tikaaf mooy lëlu ci jàkka ji ci ngir jaamu Yàlla. Comme waxoon nañ la sànq, dañ koo tere muy toog ci jàkka ji fa yàgg. Kadalika al i'tikaaf, maanaam nga lëlu ci jàkka ji ngir jaamu Yàlla, comme niñ koy defee ci weeru koor. Loola jigéen bu tollee ci état yi, moo xam dafay gis mbaax wala dafa am doom di gis deret, dañ ko ko tere. Kon mbir yi lañ ko tere ba nga xam ne ci la war a xam ban deret la, ndax lii si li mu aju mooy mu nekk ci deretu mbaax wala ci deretu, def ko silencieux, wala mu nekk ci deretu nifaas. Amma al istixaada, te muy ñetteel bi, bu fekkee ne deret la joo xam ne du mbaax te njureel waralu ko, lii ñu fi lem lem yépp kenn terew ko ko. Maanaam ndaw soo xam ne dafay gis aadaam, aadaam dem na ba jeex, waaye muy continuer di gis deret jooja, muy istixaada bi ñu wax léegi, kooku dafa war a julli. Bu aadaam jeexee na sangu, sangu farata, dafay sangu ba set. Saa su julli jotee na jàpp di julli, même bu fekkee mi ngi continuer di gis deret ji. Dañ ko liir léegi insha Allah ci waxu Ibn Abi Zayd. Kon loolu ngay déggee ci xam gi mu war a xam aadaam. Moo tax bokk na ci li jara xam kadalika, boroom xam-xam yi séddale gi ñu séddale jigéen ñi ci ki nga xam ne dafa am aada bu mu xam di ko ràññee, ak ki nga xam ne moom xamul aadaam ñaata jour lay nekk wala Ban jour lay nekk ci weer wi, waaye dafa xàmmee deret ji, li ñuy tuddeel mumayyiza. Ñetteel bi mooy koo xam ne amul aada bu mu xam, nattu ko ci ay fan, kadalika mënta ràññee deret ji, kooku la ñuy tuddee alfaqida wala almutaxayira ci yenn téere fiq yi. Moom dafa jaaxle, maanaam mënta tënk wala mu xàmmee aadaam ci ay fan wala ci deret ja nu mel. Kenn ku ci nekk dafa am atteem. Kon ki nga xam ne dafa am aada bu mu xam, xam ne ci weer wi bis sàngam la koy faral di gis, te ñaata fan, maanaam ñaata fan lay nekk, 4 wala 3 wala 5 fan wala 7 fan, xam na ko. Kooku mooy almu'tada, mu aada woo naka, xam na mbaaxam. Loola ci la xadis Ummu Habiba ñëw. Ummu Habiba, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko waxoon bi mu ñëwee jàmbat ko, ndax moom da daan istixaada, maanaam deret ji da daan génn ci moom lu bari te du ko mën a tënk, maanaam day weesu aadaam. Yenente bi da ko dénkoon ne ko: umkuthi qadra ma kaana taxbisuki xaydatuki, ila axiri alxadis. Xadis baa ngi ci Muslim. Mu ne ko na nga toog luy tolloog ca sa mbaax, yow la nga xamoon ci sa mbaax, lam la daan téye ci ñaata fan, nga wàññi loola, lu si topp rek xamal ne istixaada la, du mbaax, nga sangu tey julli. Kon kooka mooy ki nga xam ne xam na aadaam. Ñaareel bi mooy ki nga xam ne nii nattu ko ci ay fan, waaye deret ji la xàmmee ci melokaanam. Ndax deretu mbaax dafa am melokaanam bu spécial boo xam da koy tàqale ak jeneen deret judul mbaax. Loola ci la xadisu Fatima bint Abi Xubaysh ñëw. Moom lan la ko Yonente bi soo sallam waxoon? Ne: fa ida kaana damul xaydi fa innahu damun aswadu yu'raf. Ci beneen njàngin yu'rif, muy ñaari maanaa yu bokk. Xadis boo xam ne al imam Abu Daawud solo na ko, al allaamatu al Albani rahimahullahu taala wéral na ko. Dafa wax ndaw si ne ko bu fekkee mbaax la, deret la joo xam ne dafay jëm si ñuul, maanaam du xonq comme ni deret bu normal, deret bu naturel di xonqee, waaye deret la joo xam ne xonq ba dafay tar ba jëm ci ñuul. Loolu la jublu ci aswad, damun aswad. Waaye mu ne ko yu'raf, deret la ju jigéen ñi di xam, ñoom xàmmee nañ ko. Ci beneen njàngin yu'rif, yu'rif maanaam dafay am xet, ñu ko jëlee ci la araf, dafay am xet. Kon ñaar yooyu yëpp ay màndarga la, moo xam da ko ràññee ci màndarga wirgoom, couleuram, wala ci xet ga, waaye moom daal xàmmee na lii bokkul ak lële. Kon xàmmee na lii ne lii ay règle la, lo sa topp kon istixaada lay nekk. Kon kooku mooy ki ràññee, kooku atteem leer na. Mu des nag ki nga xam ne moom ràññeewul, amul mbaax bu mu natt ci ay fan te ràññeewul deret ji ci melokaan. Kooku la ñuy tuddal mutaxayira wala alfaqida. Kooka atte bi ko boroom xam-xam yi di jox, dañ koy delloo ci xadiisu Xamna, Xamna bint Jaxsh radiyallahu taala anha. Moom it dafa nekkoon jigéen joo xam ne loola dafay génn ci moom di wëy di continuer, muy istixaada. Lan la ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon? Kadaliki faf'ali fi kulli shahrin kama taxiidu nisa wa kama yathurna. Mu bokk ca lam ko waxoon, delloo gim ko delloo ci aaday jigéen ñi, na nattee boppam ni ay moroomu jigéenam di gisee mbaax ak kañ la ñuy laab. Ci loolu la boroom xam-xam yi jëlee, ku su mel ne al imam Malik rahimahullahu taala, ne dafay natt boppam ci ay moroomam, rawatina fa mu dëkk ak mbokkam yi ko gën a jege ak ñi mu tollool at, nañuy gisee mbaax, fan yañ koy gis ak ñaata fan lañ koy gis, mu natt ci loola. Moo tax ci xadis booba Nee na ko sittat ayyaam aw sab'a, moo xam 6 fan la wala 7 fan la, kama taxiidu nisa, comme ni ko jigéen ñi di gisee, yow natt ko ci ñoom. Kon kooko mooy ñetteel bi. Kon lii ay masail la yoo xam ne mënul woon a ñàkk pour ñu junj ko, pour bu ñu liiree waxi Ibn Abi Zayd rahimahullahu taala ñu mën a comprendre li muy wax. Dafa wax fii mu ne wa ida ra'at almar'atu alqassata albayda tataharat. Mu jiital ci mbir mi moom ndaw si kañ lay xam ne laab na, set na, deret ji jeex na. Ndaw si kañ lay xam ne laab na, set na, deret ji jeex na? Loola boroom xam-xam yi jox nañ ko ñaari màndarga. Benn bi mooy aljufuuf, wala nga ne aljafaaf, deret ja dagg, jeex tàkk, wow, maanaam bu dugalee coton ci awraam génn ko du gis dara, loola màndarga la. Ñaareel bi li ñu tuddee alqassa albayda, te mu wax ko fii, mu ne wa ida ra'at almar'atu, bu fekkee ndaw si gis na alqassata albayda, li ñu tuddee alqassa albayda, tataharat, dafay dem sangu ji, xam ne set na. Lan mooy alqassa albayda? Boroom xam am nañ ci ñaari pirin. Ñenn ñi nee nañ maun abyad yushbihu aljis, maanaam mbaax ma buy jeex, deret ja buy jeex, bu demee ba jeex am ndox mu muy génne, ndox moo xam ne dafay weex, dafay jëm ci weex. Ñi nee nañ dafay jëm ci niru lu weex comme laso, aljis. Ñun loolu mooy alxassa al bayda. Am ñu koy tuddee perte blanche, am ñu koy tuddee noonu. Am ñu ne liñ jublu ci alxassa al bayda mooy coton ba muy jël di ko dugal ci awram, bu ko génnee mu weex tàll, du am dara, mooy aljufuuf bi mu wax fii. Waaye da ngay gis ne moom dafa jiital alqassa al bayda teg si aljufuuf bi, wane ne kon ñaar la yu bokkul. Ndax bi mu waxee ne wa ida ra'at al mar'a, bu fekkee ndaw si gis na alqassa al bayda bi ma leen wax léegi, ñeneen ñi ko tuddee perte blanche, tataharat, dafay dem sangu ji. Wa kadhalika, ak noona, ida ra'at al jufuuf, bu fekkee ne deret ja wow na, gisatul deret ja, tataharat makanaha, dafay daal di sangu. Mu ne ra'athu ba'da yawmin aw yawmayni aw saatin, moo xam maanaam bi mu gisee loola deret ja arrêté ba gisatu ko mu wow, wala alqassa al bayda après 24 heures wala 2 fan wala sax saa, maanaam waxtu rek la toog, na xam ne set na. Gannaaw gi nag thumma in aawadaha damun, bu demee ba mu gis màndargay set ba jàpp na set na ba sangu ba pare, mu gisaat deret. In aawadaha damun aw ra'at sufratan aw kudra, bu fekkee dafa gisaat deret wala li ñuy tuddee sufra wala kudra. Dafa am ñaari mbir kazaalika li ñuy tuddee as sufra ak al kudra. As sufra borom xam dañ koy xamle kazaalika ne maaun yaxruju min farji al mar'a yushbihu as-sadid ta'luhu sufra, maanaam bu ay réglam di jeex dafay ànd ak ndox moo xam ne dafay niroog dëtt, dafay jëm ci xawa mboq, loolu tax ñu tuddee ko sufra. Al kudra nag kadalika ndox la moo xam ne bu demee ba règle di jeex dafay génn, waaye du nekk ndox mu set, du nekk ndox mu set, loolu tax ñu tuddee ko kudra. Ala shakli al ma'i al kadir ay al muttasix, loolu tax ñu tuddee ko kudra. Bu fekkee dafa dem ba sangu ba pare gisaat deret wala mu gisaat sufra wala kudra, tarakati sola, dafay arrêté waat julli, daf koy boole ci aadaam. Thumma ida inqata anha ightasalat, bu loola arrêté mu sanguwaat. Waaye loola kañ lay nekk?
Mu ne walakin dalika kulluhu ka damin waxid fi liddati walistibra xatta yabcuda ma bayna addamayni mithlu thamaniyati ayam aw 10 fa yakunu xaydan mu'tanafan. Dina wax ci kanam, comme waxoon nañ la ne mbaax warta weesu 15 jours. Bu fekkee ci biir 15 jours yi la jàpp ne set na ba sangu, la gisaat loola, daf koy boole ci aadaam, bàyyiwaat julli. Bu demee ba set, sanguwaat, gisaat ko, dafay arrêté julli. Waaye loolu lépp na nekk ci biir 15 jours yi. Bu ko weesoo rek istixaada la, maanaam dafay sangu te continuer julli. Moo tax mu ne fii wa man tamaada bihi dam, ki nga xam ne dafay continuer moom di ko gis, balagat 15 yawman, mu dem ba am 15 jours, thumma hiya mustaxaada. Bu boobaa na jàpp ne moom mustaxaada la, maanaam ku deretam di continuer la, du ko teree julli, du ko teree def benn jaamu Yàlla bi ñu waxoon sànq. Mu ne tatataharu, dafay laab, wa tasuumu wa tusalli, di woor di julli, wa yatiha zawjuha, dagan na ci borom këram muy joteeg moom. Wa ida inqataa damu nufasa, bu fekkee ki am doom la nag, ki wasin di gis deret, bu deret ja arrêté dal di dog, wa in kaana qurba al wilaada, même bu fekkee sorantewul ak bi mu wasinee, igtasalat wa sallat. Ndax maanaam li am solo mooy deret ja arrêté. Bu fekkee ne moom dafa am tey doom, toog ñaari fan ñett, deret ja arrêté ñëwatul, kooku dafay sangu, dafay julli. Wa in tamaada biha, bu fekkee ne nag continué na di ko gis, jalasat 60 layla. Loolu lañ leen junjoon sànq, wuute bi am ci ñaata fan moo gën a bari ci ki am doom, ki wasin. Fii mu tudd ci 60 jours, nee naa la ci madhab bi, madhab Malik, am na ñaari riwaaya, comme ni ko saaxibul bidaaya, bidayatul mujtahid Ibn Rushd, nee na Malik ci benn riwaaya dana 60 yawman, 60 yawman mooy 60 jours. Ndaw si 60 jours lay toog ki am doom. Thumma raja an dhalik, gannaaw gi Malik ñu laajaat ko, mu ne yusalu an dhalika an-nisa, laaj leen jigéen ñi. Moom Ibn Rushd mu ne wa asxaabuhu thabituuna ala alqawl al awwal, amma almalikiya ñoom dañoo jël waxam ju njëkk ja. Moo tax nga fekk ci téere yi comme Risala wala ci al Axdari ñu ne la 60 yawman, ndaw si 60 yawman lay toog. Loolu it la al imaamu Shafii wax ne 60 jours. Moom Ibn Rushd ba léegi ci Bidayatul Mujtahid mu ne wa aktharu ahli alilmi min alsaxaaba, ñu ëpp nag ci boroom xam-xam yi, tàmbalee ko ci saxaaba ya, anna aktharahu 40 yawman, ne li gën a bari ci ndaw si bu wasinee ci lay gis deret 40 jours la, 40 jours. Wa bihi qaala Abu Xanifa, loola la Abu Xanifa wax, wa huwa almashhur an alimami Ahmad, kadalik moo gën a siiw si ngiru alimam Ahmad wa akthar al ulama, lu ëpp si boroom xam-xam yi 40 jours lañ ko natt. Waaye da ngay gis fii si ngiru Malik, fii li ñu nettali jëlee ci moom ne 60 jours la. Thumma igtasalat, bu 60 jours yi jeexee si ngiru Malik wala 40 jours ci lu ëpp si boroom xam-xam yi, dafay daal di sangu. La lu sa topp di génn si deret kaanat mustaxaaba, na jàpp ne istixaada ko dal, te mooy deret ji way di continuer. Tusalli wa tasuumu wa tuuta, dafay julli di woor te boroom këram mën naa joteeg moom. Kon lii ak tënk la ci bunt bi, comme ni ma leen ko waxee, bunt la bu xaw a compliqué ni ko boroom xam di waxee, ndax aaday jigéen ñi la, te li si ñëw si ay texte bariwul. Moo tax yenn boroom xam-xam yi daanuñu si nangoo sax fatwa, ñeneen ñi dañ lay delloo ci jigéen ñi, ndax lu si ëpp ku si nekk ak seen aada, jigéen ñi tam dañ siy wuute, ku si ne selon ak fa nga nekk, fa ngay dund ak na nga mel, moo tax dañ siy wuute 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 ba nga xam ne wax si, comme ni ko borom xam di waxee, du lu yomb. Waaye Doy na jullit bi tënk yi nga xam ne boroom xam-xam yi tënk nañ ci ay règle mu xam ko. Wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.